Mbokk yi, ñu am mbégte di ànd ak yéen ci seen télévision nationale, di am mbégte di xam ni yéen ñuy topp fii ci biir réew mi, waaye itam dañu topp fépp ci biir àddina bi. Naka tey nag di alxames, yemoo ak 26 ci weeru août atum 2011. Xibaar yi dañ koy ubbee ak xew-xew bi. Xam ngeen ni yàggatul, ci ay fan yu néew rek dañu màggal li nga xam ni moo di feetu korite gi fii ci Ndakaaru ak fépp ci biir dëkk dëkkaan yi fii ci Sénégal. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Umu Kalsoom Sall doxantu na dem ci marché yi nekk fii ci Ndakaaru.
Ñoo ngi fii ci marché Zinc bu Pikine. Fan yu néew des ci julli korité bi, cantine yiy jaay tisi fees loolu. Julli bi nag, ku nekk ak li nga tàmmu ak li sa poche attan.
Waa li santom la, santom la, chiffon lañ koy booleel. Am na xale yu jigéen yoo xam ne tamit dañ koy booleeg santom unique bi, ñaw ko tay baas mu rafet ba dee. Dina jar 10 000, 12 000, 11 000, ça dépend. Lii brodé autriche la, moom itam rafet na, nit ñi bëgg nañ ko. Dangay ñëw rek sa anango wala sa petit grand mbubb mu rafet ba bëgg a dee. Tissu yi Inde lay jóge, original la. Waaw, am na false bi, mais tissu góor yu rafet la, moom tamit bëgg nañ ko.
Mooy farafara cordon, waaw. Bi seer moo ngi jël 150 rek.
Leneen lu xew ci julli bi di tamit ay chapeau.
Taamu nañ ko bu baax sax, taamu nañ ko bu baax. Ñu ngi koy jënd 5 5 ndax cherul. Prix bi ay 5000 la, ay 7000 modèles yi. Ça dépend rek ci booy gën a mën a commandé. Bu dee bii ma def 4000 lay jar ndax escalier moo gën a kii. Bu dee bii moo gën a fees. Am na yëpp, modèles yi yëpp am na.
Jaaykat yi di yaakaar client yi gën a ñëw balaa julli bi.
Waa, dinañ gën a ñëw rek par tuuti tuuti rek, parce que korite gi xam nga fere yi dafa bari, moo tax par tuuti tuutee ñëw rek.
Soxna si nag, ginnaaw bi mu waxaale ak jaaykat bi, mujj naa jënd tissu bu mu bëggoon.
Dama doon jënd si tissu ganila, waaw.
Waa, gën naa bi ñaata nga ko jënd?
23 000.
Mbaa seeru?
Ah, xaw naa cher de, waaye moom baax na, rafet na trop sax.
Ba ñu jógee Pikine, dem nañu marché HLM. Fii nag xumb na loolu te bari nit. Ñeneen ñoo xam ne dañu sonn ci période bi ñooy ñawkat yi, waaye li leen gën a sonal sax mooy coupure courant yi.
Yéen gis ngeen ko bi ngeen ñëwee nii, fekku leen fi courant. Loolu moom day am. Deuxième chose bi mooy tailleur bi mun na nekk ci tailleur bi, parce que boo jëlee loo attanul, mu wóor la ne munoo ko ñaw, loolu tamit mun na empêcher mu bañ a pare quoi.
Waaye nag teewul ñoo ngi def seen kéemtalaay kattan ngir mën a ñawal seen client yépp. Ñaw yi nag bari na loolu, waaye ku nekk ak li nga taamu.
Nit ñi nag gën nañ taamu gros fil bi, dañuy naan gros fil, gros fil, mais côté ñi xam ñaw, ku nekk ak sa choix. Ñii dañuy ne gros fil, ñii ne petit fil, ñii ne 217, parce que yooyu yëpp xeetu daamine la quoi.
Fan yu néew des ci korité bi, marché yi fees loolu ay nit, rawatina ay jigéen, ku nekk bëgg rafet loolu ci julli bi.
Jërëjëf Umu Kalsom Sall. Ci biir wàccaayu korite gi, xam ngeen ni nag des na ay fan yu néew ba léegi ñu ñëweel ndogu yi. Ci noonu nag ca Empire des enfants foofee, kuréel ñuy wax Eurogerm Sénégal ak Eureka Sénégal doon fa amal nag ay ndogu yoo xamante ni dañ ko baaxee xale yi, rawatina itam néew ji doole ji. Soxna Fanta Badji.
Eureka Sénégal ak Eurogerm Sénégal, ñaari këru liggéeykaay yi nga xamante ni daal seen taxawaay am na solo lool ci taxawu rek néew ji doole ji, rawatina ñi nga xamante ni ñooy xale yi nekk fële ca Empire des enfants. Ñu ngi leen may ndogu bu am maanaa bi nga xamante ni dañ koo daal dee bokk ak ñoom.
Dans la vie, loolu moo am solo, ñu faale la, te xale yi faale ngeen leen, rombulee leen rek ci mbedd mi, yëkkati dërëm jox leen pour se laver la conscience dem. Déedéet, dafa ne damay ñëw ndogu ak xale yi, échanger ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, seexluwuñu leen. Duñ ne rek ay xale mbedd lañu woon wala lii, dañ leen considérer comme seeni doom, comme ñun niñ leen tegee comme sama ay sët.
Lu ni mel njëkkeewuñu ko fii, daan nañ ko amal ci yeneen i fànn, waaye ñoo ngi doog a jokkoog ñi nga xamante ni ñoo nekk file ci bërëb bii.
Dafa bokk ci lu nga xam ni ci ñun, ci suñuy action la. Donc avec USAID pour école xale yi, daara yeeg yëpp, dañ ci yëngatu ci également pouponnière yi te mosquée Mermoz bi nga xam ni président bi daf ma accompagner, nekk chef d'entreprise, dañ leen di jàppale ci koor gi de ñaari yoon wala ñetti yoon ci semaine bi. Dañuy distribuer lu tolloog ay centaines de repas ci hôpitaux yeeg ci centre de santé yi. Moo tax man tey moo wane sama présence fii, kontaan lool ci ànd ak Ñi ma àndal.
Ñaari këru liggéeykaay yi jàpp ni rek ku tane sa moroom danga ko war a dimbali, ba tax na ñoom lii ñuy def dañ koo fas yéene wëyal.
Bi ñu defee tey action bi, xam nañu Empire des enfants naka lay doxee, waxtaan nañu ak madame Mbow, gis nañu ay fànn yu nga xam ni mën nañ leen ci jàppale. Donc ñun, man mi en tant que directeur général, jël naa décision. Désormais suma usine am na ay test mburu yu ñu fay liggéey chaque jour, dinañ ci jël quota pour jox ko di ko indil chaque jour l'Empire des enfants.
May woo aussi autorités yi di leen ñaan ñu simplement dimbali ñu pour ñu dimbali xale yi fi nekk à l'Empire.
Fii di Empire des enfants ñuy faral di leen jàppale bu baax ci wàllu ndimbal, rawatina nag ñi nga xamante ni daal ñooy Eureka Sénégal ak it Eurogerm Sénégal. Ñoom jël nañoo dogal rek fas yéene lëkkaloog ñoom saa yu ñu leen soxlaa rek, bu ñu leen sàkkoo ñu mën leen taxaw ni mu waree.
Jërëjëf soxna Fanta Barji. Ni ñu ko amalee foofu ci Empire des enfants, noonu itam lañ ko amalee ci place du souvenir ak ñi nga xamante ni ay njirim lañu, rawatina itam ñi nga xamee dañoo ñàkk seeni jëkkër. Mel ni nag ñooñu Human Appeal International moo leen doon jàppale. Soxna Ramata Dem.
Jirim yi ak jigéen ñi nga xam ne dañu ñàkk seen jëkkër ñëw neen ci invitation bi nga xam ne Human Appeal International da koy def at bu nekk bu weeru koor bi jotee. Ñu ci bëri nag ay néew doole lañu te ñëw neen ngir bokk ndogu gi, bokk jotaay gi, waxtaan te bég. Balaa ndogu bi nag, ñi fa teewoon ñëpp bokk na ci benn conférence bi nga xam ne professeur Mamadou Mignane Diouf moo ko fa animé, waxtaane ci rôle ONG yi ci maanaam xeex ndóol ci sunu réew. Ndogu bi nag Human Appeal International daf ko organiser ngir yokk solidarité ci diggante jullit yi.
Jéem a wane yoon wi, xam ne Human Appeal effectivement munta faj soxla yi yëpp, wante day jéem a def participation, mais daal di won ñeneen ñi nga xam ne mën nañ ñun ñëpp pour ñun ñëpp ñu jàppalante, jéem a xeex problème yi nga xamante ni moom la suñ mbokk yi di jànkonte, moo xam béykat yi la wala boog suñ mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy dund ci inondation bi. Ne ñu ngi ci terrain bi boobaak léegi 19 at la. Durant ba ñuy door di tàmbali, bëriwul woon ay ONG yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu humanitaire, mais fi mu ne nii ci koor gi mën nañu wax ne bëri na ñu ci liggéey. Foo toll ñu ngi koy wax, loolu lu baax la, mën nañu wax ne message ba mu ngi dox.
Ci baat yu neex yi ak woyu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam la ndogu bi Human Appeal organisé jeexe.
Jërëjëf soxna Ramata Dem. Ci wàllu politique, jàpp nañu daal ni di laam-laamee ndax maître Abdoulaye Wade dina bokk ci wote 2012 yi am déet, loolu moom lu weesu la. Ñi ko jàpp nag moo di waa Mooy Raw. Kooku nag ab mouvement la bu nekk ca Yaraax di jàppale jiitu réew mi ngir ñu falaat ko ci atum 2012 ci boppu réew mi. Loolu nag ña ngi ko wax ci ndaje bañ doon amal. Amidou Diop.
Naka la ñuy def ba falaat Abdoulaye Wade ci atum 2012? Li ni mel moo tax a jukk kuréel gi ñuy woowee Mooy Raw. Fii ci Yaraax nag la ñu daje woon doon waxtaane wàllu parti bi. Kii di docteur Souleymane Anta Ndiaye di xamal militant yi rek débat wu candidature bi moom romb nañu ko. Mu leen di ñaan rek fu mu toll nii ñu lëkkale bu baax seen doole.
Am na benn xaaj bu naan Abdoulaye Wade warul présenté wu 2012. Ñooñu ñi leen boot mooy opposition bi. Waaw, am na ci ñu bari ci ñoom ñu naan ay universitaires lañu, bokkuñu ci benn parti, mais boo ko xalaatee opposition bi moo leen wax loo. Bon, beneen xaaj bi aussi, Yàlla def na ay nit ñu am xam-xam la, ñoom tam nee nañu Abdoulaye Wade war na mun a présenté wu. Te ñun ci suñu xalaat ñooñu ñoo am dëgg. Opposition bi ñan la? C'est le PS. PS xam nañ lim fi defoon. PS du ma ni mus defuñu dara lu baax, liggéeyuñu et cetera, mais bu ñu liggéeyee woon comme Abdoulaye Wade ni mu liggéeyee ci 10 ans yi mu fi nekk, Sénégal doon na passé fii bu yàgg.
Fexe ba dajale mouvement de soutien yi jàppale Abdoulaye Wade yépp, loolu mooy mbëbëtu kuréel gi ñuy woowee Mooy Raw. Li ni mel mu sumb ko rek ngir gën a mën a yokk seen doole. Kuréel gi di Mooy Raw ba ñu ko soseeg léegi bi mooy ñaareelu ndajeem. Ñi dëkk fii ci Yaraax te di jàppale docteur Souleymane Anta Ndiaye jàpp ni rek falaat Abdoulaye Wade ci 2012 bokk na ci li gën a mën a sukkali seeni gox.
Jërëjëf Amidou Diop. Léegi dañuy dem ba bitim réew, daal di leen woon nag la xew ca Libye. Foofee ca Libye nag daanaka xeex ba ma ngay wéy. Gis ngeen ñooñu nga xam ne dañ leen faat ca mbeddu capital ba muy Tripoli, muy diggante ña ànd ak Xadafi ak waaye fipp ya. Mbir yi nag tar na loolu jamono yi nag, waaye fipp ya jot nañu def ay jéego yu takku ba sax yegg ci ay béréb yoo xamante ni foofee la Xadafi ñu nu njort woon nañu daal ne fa la waroon na nekk, waaye ba léegi kenn mënu koo teg bët, kenn mënu koo teg loxo. Ñooñee nag ñoo jiite waaye fipp ya. Gis ngeen ki nga xamante ni moo di Moustapha moomule di yëkkati ay kàddu di wax ni daal nañu wéyal li nga xamante ni moo di xeex ba. Foofu jàpp nañu daal ni 1 million ak genn wàll ak lu topp sax ci wàllu dollar moom la ñu teg nii rek ku teg loxo Xadafi indi ko te mu yor bakkanam di dund, daan ko neexal neexal bu mel noonu. Avion yooyu nag ngeen gis noonu nekk na ay avion yoo xam ne jàpp nañu sax ne Xadafi moo ko moomoon, waaye ba léegi am na ci ay waay fipp yoo xamante ni ñoom dañ ko teg loxo. Mel ni nag foofu ca Tripoli daal mbir ya ma ngay wéy di tar loolu, nit ñaa ngay wéy di xeexoo ak di wër ki nga xamante ni moom moo di colonel Khadafi, nekkoon njiituk réewum Libye, wala boog nekk ko sax ba léegi. Waaye ba léegi ñi nga xamante ni ñoo di waay fipp ya, ñoom it nee nañu ñoo jiite réew moom. Muy nag diggante waaye fipp yi ak ña ànd ak Khadafi, xëccoo boo xamante ni tar na loolu ca jamono yi. Dañuy dellu si fii ci réewum Sénégal di wéy ba léegi ci li nga xamante ni ab complexe la bu ñuy tabax bees, waaye tabax ba nag yeggagul. Mbir mi nag ñu ngi koy amale fi nga xamante ni moom moo di Mbaaw. Ki koy amal nag ab soxna la bu ñu ràññee, waaye itam jàpp nañu daal lu toll ci 400 ci million ak 28 moom lañ ci war a def. Ba léegi nag ñu ngi sàkku ndimbal. Loolu nag ci biir ndaje bu nga xamante ni dañ doon tàmbali liggéey ba lañ ko yëkkatee kàddu yooyu. Dañ ci ànd ak Cheikh Gora Diop.
Ci ndigalu Serigne Saliou Mbacke nekkoon fi xalif général des Mourides, soxna si di soxna Fatou Bintou Mbacke, di doom ci Serigne Massamba Mbacke, rakk ci Serigne Touba, taxawaloon ci atum 2006 daara ju mag ji duppee ko Tawalkatul Alallaahi. Daara ji nag li ko tax a jóg mooy jàppale xale yi, dimbali leen ngir xirtal leen seen diine ba ëllëg ñu mën a gindiku. Ci loole nag soxna si ñëwaat na ci li nga xam ni moo sabab daara ji.
Jullit yépp rek, liggéey bi woo naa ci ñépp.
Nee na di xamal bépp jullit rek ne liggéeyam bi oo na ci ñëpp, muy daara ji mu samp te dara ñoru ko si lu may alxuraan. Waa kër Sëñ Tuubaa ku leen xam-xam ne alxuraan rek mooy seen lépp. Boo seetloo sëñ Murtala radiyallahu anhu, daara yu bëri monde bi yëpp laay wax sax, duma wax Sénégal rek, monde bi yëpp ubbi na fi ay daara, te moom it ci tànk yooyu la taxaw. Waa kër Sëñ Tuubaa yëpp alxuraan rek moo leen ñor.
Ndax daara ji sëñ Murtala ci jëkk dugal xaalisam, alalam. Sëñ Saliou jox ma ndigal ni ma nanga def daara, def jàkka, di jàngal ay xale. Loolu nag moo tax rek nu nekk ci boobu ba tey, di ci def lu nu mën ak lu nu mënul.
Nee na daara ji tey sëñ Murtala Mbàkke moomu moo si jëkk a dugal alalam. Boobu la ko sëñ Saliou joxee ndigal ne ko ubbil daara ji, ubbi si jàkka, ndongoy di si jàng, di si jaamu yàlla, jàkka ji nga tabax ko pour ñi fiy jàng ak ñi dëkk si gox bi.
Liggéey bi nag bañ ko dooree ci 5 at yi ci ginnaaw, xaaj bu njëkk bi pare na. Ñu mën ci rek jàngat nit daara ji nga xam ne moo di Tawalkatul Alallaahi moom am na école élémentaire, lii di case des tout-petits, jàkka ji ñu gis tapp noppeegul, waaye cyber village, maanaam di xarale yu bees yi. Loole lépp nag soxna Fatou Bintou Mbàkke daal dinay dajale li nga xam ne moo di 150 million ngir mu mën a antu. Waaye it liggéey bi daal di des, ndax soxna si moom it xalaat na ni ñaareelu xaaju liggéey bi nga xam ne moom la dégmal laaj na li nga xam ne moo di 250 million. Ci loolu kii di soxna Fatou Bintou Mbàkke di woo autorité yi, di woo bépp taalibe boo xam ne rek Serigne Touba la ñor, nga jàpp ci liggéey bi ba daara ji nga xam ne moo di Tawalkatul Alallaahi te kii di Serigne Mourtada njëkkoon cee def xaalisam ca ndorteel la egg ci na mu gën a gaawee.
Franco arabe la, da ngay jàng français, jàng arabe. Nombre d'heures yi nga am ci arabe, nombre d'heures yooyu moom nga am ci français. Pour l'instant ñu ngi amagum préscolaire ak primaire bi, mais ñaan na yàlla yegg ba second cycle, mais pour l'instant loolu lañ fi yoragul. Ñu ngi oo waa gox bi yëpp, yéen waa Grand Mbao, yéen a moom école bi. Soxna si bu ko ubbee fii nekkul pour Mbàkke Mbàkke yi la wala nekkul pour murid yi kese la, tiijaan ñoo xaariroo ñëpp kuy oote jullit laa da kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, école bi sa école la.
Ngi ca Grand Mbao, ki ko sos moo di soxna Fatou Bintou Mbacké, doom la ci Serigne Massamba Mbacké, nekk itam seet ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Ginnaaw xibaar yi ci wolof, di ngeen mën a topp xibaar yi ci kàllaama.